بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu dellu ci suñu bind ànd ak téereb Yàlla bi. Tey ñu ngi dooree ci aaya 30 ci suuratul An'am. Kon alqaari yaqra'u lana ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Hasbu. Naam. Suñu bind muy feddili fa ñu yeewoon démb, ne ñoom dañu weddi ci li gën a dëgër ci weddi, wa ma nahnu bi mabuuthin, ñu ne ñoom kenn du leen dekkal. Comme ñooñ la ñuy tuddee ad-dahriyuun, ñoo xam ne dañu jàpp aduna rek, gannaaw aduna dara nekku fi. Ñoom loolu la ñuy jàppee ad-dahriyuun. Kon ñoom la ñu jàppoon, ñu ne ñoom daal gëmuñu dee dekki, gëmuñu atte gannaaw aduna. Borom bi nag sof ne leen walla ni ñu ñun ñi nga xam ne nettali nañu wax ji, mu ne ñu walaw tara id wuqifu ala rabbihim, cay soo munoon a gis, soo gisee keroog bañ leen di taxawal ci seen kanamu borom. Kon saxalal la ne dekki am na, dekki boobu ñu weddi woon, ñoom ña ko weddi woon dinañu leen dundalaat, ñu taxawal leen ci kanamu borom bi. Loolu mooy dekki. Mu ne soo ko gisee da nga gis lu raglu. Mu ne keroog nag bu ñu taxawee, bokk na ci liñ leen doon wax, qaala alaysa haada bilhaq, ñu ne leen lii du dëgg, lii bi maanaa albaas, dekki gi ngeen dekki taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, ndax lii moom du dëgg, ndax ba léegi yéen a ngi jàpp ne wax la, dekkiwu leen. Qaalu bala wa rabbina, ñu ne ahankay, dëgg la de, dëgg la. Kon al istifhaamul manfi, al jawaabu bi bala iqraarun lil manfi, Kon laaj bu ñu dàq, interronégatif, bu ñu ko defee nga tontu ci arab balaa, mooy lañu dàq nga saxal. Boo ne woon na am, loolu dàq la, mais boo ne balaa mooy lañu dàq, loolu nga saxal. Lan la dàq? Alaysa haada bil haq, ndax lii nekkul dëgg? Balaa, ahankay, dëgg la de, parce que dekki nañu, ñu ngi ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñoom ci seen bopp ñu ne ahankay, gëñ nañ ko ci borom bi ne dëgg la de. Kon lii benn ponk la ci ponku imaan, mooy nit ñi bu ñu faatoo bés dina ñëw ñu dekkiwaat, ñu dajale leen ci kanam borom bi subhaanahu wa taala ngir mu àtte leen, teg ko ci xereñ ak xam ak maanu. Qaala, moom itam mu adressé leen wax ji ngir mu gën a leer. Fa zuuqul adaaba bima kuntum takfuruun. Qaala, ñu wax leen, mbaa borom bi wax leen, fa zuuqu, mos leen, al adaaba, mbugal, bima kuntum, ca la ngeen nekkoon, takfuruuna, di ko weddi. Kon baa bii la ñuy tuddee baa us sababiya, bima. Kon la tax ñu ne leen mos leen mbugal mooy la ñu weddi woon, te bokk na ca kenn du dee dekkiwaat. Kon ahankay day am. Kon ñoom ñii lii lañ leen tontu. Boo seetee wax ji, borom bi defal na la taswiir ne la cëy boo munoon a jàkkaarloog ñoom, mel ni yaa ngi jàkkaarloog ñoom. Borom bi ne te ñu wax leen, ñu ne leen ndax lii du dëgg? Ñu ne ahankay dëgg la, gëñ nañ ko ci suñu borom. Mu ne leen kon nag mos leen mbugal. La waral mbugal ba nag mooy la ngeen weddi woon, tey ngeen ñëw fekk muy dëgg. Borom bi nañu qad xasira alladina kaddabu bi liqaai llah, muy fedd liwaat. Qad mooy taxqiq ma almaadi, mooy lu am la ba pare. Xasira ñàkk na, ñàkk. Xasira mooy nit ki li mu amoon mu rëcc ko, ñu ne xasira. Léeg-léeg ñu ne sooy. Sooy mooy wuuti te amoo. Ki wuuti woon te amul, kooku dafa sooy. Ki am ba pare mu rëcc ko, kooku dafa ñàkk. Kon loolu la wax, mu ne ñoom ñàkk nañu, ñàkk nañu seen bopp. Ñan ñoo ñàkk? Alladina kadabu wala kaddabu, ñi nga xam ne weddi nañu bi liqaa illah, ci dajeeg borom bi. Bu doon luxal arabiya mën na nekk liqaa Allah, waaye ñu yokk ci baa ngir mu gën a dëgër niroog sabab, mu gën a dëgër niroog sabab. Moo tax ñiy wax wàllu làmmiñu arab ñu ne ziyaadatul mabna tadullu ala ziyaadatil maana. Mu ne nu ñu yokkee araf yi rek day wone encore maana bi gën a yokku, gën a dëgër. Kon ñoom dañu weddi dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, mooy dekki. Hatta ida jaathumu saa, mu ne ba bés penc ñëw ci ñoom, bés ba ñu weddi woon ba mu yegsi ci ñoom, baxta, ci lu ñu waajuloon. Baxta bi maanaa faja, defaluñ ko programme, waajuñu ko, mu ñëw rek bett leen, mooy baxta, daf leen bett. Dañuy wax en général dee bu ñëwee lu ci ëpp dina bette, Lu dul ci yenn kaa yi, projet yi, projet lii laay def ak lii laa bëgg ak lii laa bind ak fii laay dem ak nangam ak nangam, yooyu yëpp nga dal di ko teg, yégoo ne am na beneen programme buy ñëw tas loolu yëpp, mooy dee. Léeg-léeg mu nekk dekki baxta, waajul daa ñëw rek dal, loolu mooy baxtatan, mooy loo xam ne daa bette. Ba mu amee ñu ne ñoom ñi mu bett, qaalu yaa xasratana, torox nañu. Xasra mooy ñàkk bu ànd ak rëccu, mooy xasra, day jàpp xol waaye itam day métti. Kon ñoom ba loolu amee rek ñu ne torox nañu. Léeg-léeg nag ci waxinu olof, nit ki def dara loolu bettu ko te bugguloon mu demee noonu, mu ne yàqu naa. Loolu mooy moo bi dëgg-dëgg. Dañu toog dee ñëw rek wala dekki ñëw rek ñu ne yàqu nañu. Lan moo leen yàq? Ndaxte waajaluñu ko, defuñu woon benn préparation boo xam ne mooy tax ñu mucc, mooy xasra. Te ñoom leeral nañ li tax ñu yàqu, ñu ne alaa ma farrat na, ci li ñu sàgganee woon. Yàqu nañu ci suñu càggante, wala suñu càggante yàq nañu. Hakaza, suñu càggante yàq nañu, mooy alaa ma farrat na fiiha, ca àdduna ndeysaan. Mu ne suñu càggante yàq nañu ci àdduna, ba waajaluñu dara. Bu dee jàng suñu yoon nekku ci, bu dee jaamu Yàlla suñu yoon nekku ci, bu ñu waxee mbaax ñu jàpp ne ñoo gën. Loolu mooy jikko ñi nga xam ne dañuy yàqu. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ard qaalu innama nahnu muslimun. Lu bon lu mu mën a def, boo ko nee du nii, mu ne ah non non, man lu baax moo tax ma jóg, man damaa jóg rek de. Bu dee jaamu Yàlla es doo góorgóorlu, mu ne sonnal nga ma, xol bi rek am solo. Xol am solo bila salaatin wala zakatin wala siyaamin wala Hajj. Xol boobu am na solo. Bila ilmin, xol boobu am na solo. Xol boobu ban solo moo ci ne? Te ñu bari loolu lañ lay wax. D'accord, mun na la indil sax ay tegtal yoo xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, attaqwa haahuna, ragal Yàlla moom fii la rek. D'accord, foofu la, foofooy place am. Mais bu fa toogee te gisuñu jeexitam, nekku fa. Mais bu fa nekkee rek ñu gis jeexitam. Moo tax arab yu njëkk ya ñoom dañu doon wax ne al baaratu tadullu ala al bair wal atharu yadullu ala al asir. Ñu ne ndéefu gëlëm day wone gëlëm. Mu ne boo demee ba gis ndéef yi rek da nga xam ne gëlëm am na, bu gëlëm amul loolu du am. Ñu ne dem ba gis fu dara jaar, mu ne jaar boobu la muy wone rek mooy am na lu fa jaar, mais ni kon loolu du am. Hakaza, loolu nag lay joxoñ fii ne am na lu ñu waroon a def te defuñu ko. Ne imaan bi ñuy wax mooy mbaax bu nekkoon ci seen biir xol yi, làmmiñ bi wone ko, bët yi wone ko, nopp yi wone ko, loxo yi wone ko, tànk yi wone ko, hakaza, colin bi wone ko, hakaza, lépp a koy wone, kulla shay. Kon ñu bàyyi ci xel. Moo tax ñu ne yàqu nañu ci li ñu sàgganee woon ca àdduna. Mu ne nag ñoom wa hum yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim, yaxmiluuna ñu ngi yenu, awzaarahum seeni bàkkaar, ala zuhurihim ci seen kaw ndigg yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bés pénc képp ku toxaloon dara Bu ñu dekkalee ñu taxaw, dañ ko koy yen. Mu ne da nga gis ñii ay gëlëm di sab ci seen bopp, ñii ay nag di nàññi, ñii ay xar, ñii ay béy, ñii, ñii, ñii. Mu ne da nga gis koo xam ne jalgati bu mu defoon ci suuf lañuy buddi suuf si ci juróom-ñaari suuf yépp yen ko ko. Kon aaya bi feddli na ko. Yaxmiluun, ñu ngi yenu. Lan la ñu yenu? Awzaarahum, seeni bàkkaar, ala zuhurihim, ci seeni ndigg. Loolu la muy wone mooy almaru qariinu amali, mooy nit dafa lënkaloo ak jëfam. Nit daa lënkaloo ak jëfam. Bu dee lu baax noonu la, bu dee safaan bay noonu la, daa lënkaloo ak moom rek. Fu mu nekk rek mu ngi ànd ak moom. Kon loolu la wone fii, bés penc day dekkeek moom. Yal nañu Yàlla woyofalal suñ yen. Alaa saa maa yaziruun. Alaa harfu tanbiih, maanaam harfu la bu ñuy tudd ngir nga bàyyi xel ci li bugg a ñëw. Bu dee suñu waxin mooy déglu ma, jox ma sa nopp, bàyyi ma xel, parce que daa am loo bugg a wax, déglu ma. Kon loolu tanbiih la, jox ma sa nopp, tanbiih la, bàyyi xel ci li may wax te waxagul, loolu tanbiih la, loolu mooy tanbiih, loolu mooy xarf ala. Mu ne na ngeen xam lu leer ne saa a ñaaw na, maa yaziruun, lañu doon bàkkaaru. Al wizru mooy al ismu awi zanb. Moo tax ca jëf ja lañ ko jëlee, maa yaziruun, ca lañu doon bàkkaaree. Mu ne loolu de moom ñaaw na, lañu defoon ba mu indi leen bàkkaar. Mu ne loolu lu ñaaw la, moo leen yóbbee ci lii. Te nag dañ koo def ci kër gu ko matut. Mu ne àdduna jarul loolu de. Moo tax mu ne la wamal xayaatu dunya illa laibun wa lahu. Xamal àdduna fo la rek ak caaxaan, fo ak caaxaan. Ñu ne lan mooy fo? Ñu ne mooy kullu amalin laa yajlibu dirhaman wala yajlibu maadan. Mooy bépp action boo xam ne du la indil xaalis, bi maanaa njëriñ, te du la fanqal dara bés pénc. Mbir moo xam ne daal danga koy jëf ci àdduna, du la indil dara, àllaaxira du la indil dara. Mu ne loolooy fo. Mu ne ki téyee àdduna nag noonu la, laib. Allahu, ñaari baat yoo xam ne suñu àndee rek mën nañu firi lu wute, waaye suñu teqale ko bu nekk li bale di firi loolu lay firi, comme al islam wal iman. Laib mooy fo, lahu mooy caaxaan. Fo ak caaxaan, gis boo leen tuddee ñoom ñaar rek mun na wute, mais boo tuddee fo rek caaxaan la di, boo nee caaxaan fo la, hakaza. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala junju ne mooy dunduk aduna. Te dundu boobu nag ñun ci la ñuy dëggoo, jëf loo xam ne du fo, taxaw taxawaay boo xam ne du caaxaan. Waaye ci dëkk kër gi ñu tuddee fo ak caaxaan, foofu la waa ji taxawee moom, moytu fo, bàyyi caaxaan. Mu ne na nga yëg ne wala daarul axiratu xayrun lilladina yattaquun. Mu ne kërug àllaaxira Moo gën de ci ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla. Ñoom ñooy xam loolu, ñooy góor-góorlu kërug àllaaxira. Buñ ne kafaala dina ko may, ñu daw wuti jirim. Buñ ne taxawu jirim dina la may aljanna, ñu dem parrainer ay jirim. Buñ ne iftaar dina may aljanna, ñu dugal loxo ci poos joxe. Bu ñu nee koor dina maye ci aljanna, ñu defee ko niñ ko santaane. Bu ñu nee julli dina maye aljanna, ñu def qiyaamu layl. Bu ñu nee bépp action rek dina la jox lii tudd aljanna, muy kër ca àllaaxira boo xam ne këru noflaay la, ñoom dañuy dal di dem def ko. Lu leen ko defloo? Al iman wa taqwa. Waaye am na koo xam ne buñ ko waxee gëmu ko, wax ñu naan promesse religieuse. Ñoom dañu gëm ne boo ne safara aljanna, ñu ne ah loolu amul, dañuy wax rek, hakada dañuy wax rek. Góorgóorlu dimbale nit ñi ñu am lu ñu lekk, ñu ne ku Yàlla joxul ñun ñoo koy jox, loolu la ñuy wax. Anutimu man law yasha allahu at'ama, koo xam ne Yàllaa ko seetaan joxu ko, bu sooboon Yàlla mu jox ko, Yàlla bañ ko jox, nga ne man mii naa jël li ma liggéey ma jox ko, xanaa dama dof. Haka loolu mooy seen taxawaay. Borom bi subhanahu wa taala mu ne waaw, da nga gis kon mu ne lii de mooy aduna, lale mooy alaaxira, lu ne nag ak jëfam. Kon yéen ñi may waxe, afala taqilu, xanaa nag du ngeen xelaat li nga xam ne danga juddu fekk ko fi, topp ci di daw ba màgget dee te doo ko jot, te doo ko jot. Hakaza am na benn mbir bu ñu war a bàyyi xel, mooy sago, mooy ku amatul li mu soxla, amul ci àdduna. Nit day barile barile mu ne bu doon sama sago, kon des na de, mu nekk milliardaire. Boo waxee mu ne bu doon sama sago, nekk président de la république, bu doon sama sago. Kon yal nañu Yàlla may sago. Sago ñu ngi koy amee ca aljanna. Naam, yar bakkan bi tënku moo lay may sago. Mu ngi mel ni joxoñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ rek ci am-am, te mu ne nit daa ñàkk sago ci bëgg a am wala bëgg a moom. Inna al insana xuliqa haluan, al hala mooy ñàkk sago. Hakada ñàkk sago ci bëgg a am wala bëgg a moom. Mais am na jikko yu ci borom bi subhanahu wa taala génne, mu ne ñooñu bokkuñ ci de. Mu jiital te jikko yooyu julli, teg ca joxe, teg ca gëm bés pénc, teg ca sàmm pëy, teg ca sàmm kóllëre, teg ca sàmm seede, jeexalee ko waat fonk waxtu ci julli. Kon yii mooy yii tax nga am kër fële ca àllaaxira. Yii boo moytul danga koy sàgganee fii ci àdduna. Kon mu ne nit ki na xelu, nit ki na ànd ak xel. Kon lii la borom bi subhaanahu wa taala junj ci aaya yi, woon ñu ne ña nga xam ne weddi nañu dekki, dinañu dajeek moom saxal ko ci waxtu woo xam ne amatul njariñ. Ñu nangu ne dëgg la te dootuñu jëriñu, ñu jëmale leen ci mbugal te mënuñ ca dara. Ñu xam ne torox nañu, ñàkk nañu, waaye ci ñoom la, du ci borom bi subhaanahu wa taala. Parce que loolu la ñu wax, bi ma farratna fiiha, ci càggante bi ñu sàgganoo. Kon seen càggante lañu toroxee. Mu ne ñii dey seen jëf ñaaw na, ndaxte ñu tànn àdduna bi nga xam ne foo ak caaxaana ci ne. Ñu ne foo mooy Lu amul njariñ ci aduna, amul njariñ ci àllaaxira. Loolu mooy fo, caaxaan, liy dox sa diggante ak dëgg, loolooy caaxaan. Ñii ci lii lañu dundoon. Borom bi ne boo gisee ma nettali leen ko nag, mooy bu leen ci jaar. Kon nag afala taaqiluun, xanaa nag du ngeen jëfandikoo seen xel. Aaya yi joxoñal nañu ay mbir, bokk na ca dee dekki lu am la, laa ma xaal. Nit ki lépp lu mu jëf dinañ ko ko fey, te dina ko teewee, dina ko gis. Bàkkaar ak tiyaabo lu ci nekk poids la, lu ci nekk rek poids la. Bàkkaar nag li tax mu bon, poids la boo xam ne boroom a koy yënu, boroom moo koy yënu. Tiyaabo lu tax mu baax, objet la yoo xam ne moo lay xettali ngir nga dal di jaar ci yoonu texe. Bii ngir texe la, bari ngir texe wa di la. Ñaareel bi, bàkkaar day dafa ñaaw, moo tax mu ne saa ama yaziruun. Lépp lu Yàlla ne bàkkaar la rek, boo ko xoolee dafa ñaaw. Waaye seytaane nag dina ñëw ñab ñabal def leneen ba nga jàpp ne lu rafet la, te fekk rafetul de, dafa ñaaw. Lépp nag amul lenn ci bàkkaar boo xam ne dafa rafet, amul. Fen, fen daa rafet? Fen dafa ñaaw. Fen wala rek ni mu ñaawee. Ah, mag buy dem tubéyam di daanu, loolu rafet na? Am na koo xam ne gis na ne dafa rafet. Saaga, saaga rafet na? Rafetul. Hakaza lépp nag noonu la mel. Loo ci indiwaat place am nag ci lu lay indil tiyaabo, dangaa gis ne daa rafet. Wax dëgg dafa ñaaw? Dafa rafet. Jéggale nag, sol lu baax nag, wax lu rafet nag, hakaza. Ku ko dégg rek dina xam ne lii moom lu rafet la, mais leneen li ku ko dégg rek xam na ne lii moom lu ñaaw la. Mu ne loolu nag mooy bàkkaar, moo tax ñu jagleel ko bàkkaar ngir mu nekk sanction, parce que nanguwu koo bàyyi. Ñetteel bi, Yàlla atte na ci ñoom ñàkk, torox. Lu tax? Parce que dañu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ci ay bàkkaar, ndax jullit dina ko def, tudd sàcc ak njaaloog yeneen yi. Mu ne ah, waaw waaw. Ñu ne ko fen nag? Mu ne al muminu laa yakzib. Naa ku gëm Yàlla nag moom du fen. Ku gëm Yàlla du fen. Lan mooy fen? Ah, lan mooy wax lu dul dëgg? Mooy maa xaalafa alwaaqi, maa xaalafa alwaaqi. Nga ne lii lu weex la, ñu dem seet ko fekk daa ñuul. Kon wax nga li uuteeg li am, li uute ak li am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu jubbanti ci loolu. Mu ñëw, mu ne ko man de sama mbokk mi daa wax ne biiram day métti, biiram. Mu ne demal may ko lem. Mu dem may ko lem, ñëwaat, mu ne ah, mu ne seddul de. Mayaat ko lem. Mu mayaat ko, ñëw ne ko seddul de. Ne ko ah, sadaqa Allah wa kadaba batnu axiika. Mu ne ah, Yàlla de moo wax na dëgg, waaye sa biiru mbokk mi nag moom weddi na, parce que Yàlla wax ne lem day lan? Day faj. Moom naan na ko fajuwul, kon biir baa bañ, biir baa weddi. Mais waxu Yàlla moom du toxu, waxu Yàlla. Mbokk yi, lu ëpp ci lu yàqu fen a ko yàq. Lu ëpp ci lu yàqu rek fen la. Léeg-léeg fen dina nekk ci làmmiñ, booboo gën a bari, booboo gën a fës, moo gën a bon. Mais léeg-léeg dina nekk ci comportement. Comportement rek, am loo woon nit ñi te meloo noonu, loolu lan la? Fen.
Am looy woote woote nekkul ci yow. Mooy lan? Fen. Kon bu ñu bàyyi woon fen, benn waay moo ñëw ci Hakim, mu ne ko man daal damay bëgg nga waxal ma lenn lu may def rek baax, nekk ci yoon wi. Mu ne ko bul fen. Mu ne loolu dong, mu ne loolu dong, demal, bul fen. Bu demee bugg a def dara rek xelaat, xam lii nag moom fen la. Lu mu bugg a def rek xelaat, gis ne ndeke de lii bu ma ko defee de du looloo war a nekk, kon loolu fen la. Mu jaar foofu ne nii, ku bàyyi fen rek jub, bàyyi fen rek jub, parce que dootoo wax loo xamul, doo dugg ci su la lu sa yoon nekkul. Loolu boo ko defee doo jub, doo def luñ lay laaj nga miim, parce que fen moom surtout foofu, doo def mukk luñ lay laaj nga miim. Yaa def lii nga ne waaw, haka la, mais yaa def lii nga ne jaar fii jaar faa, fen. Kon mbokk yi, ñii li leen lor mooy fen, waaye ñu dut ñi muy nettali bu ñu moytuwul fen lor leen. Yal nañu Yàlla baaxee dëggu, mu may ñu lisaana sidqin, kaddu goo xam ne day doon kaddu dëgg. Ba ko ñeenteel, bés penc day bettaate rek, kenn xamul kañ la, dañuy toog rek mu ñëw, moom laati la baxta, toog rek mu ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki koy njëkk a dëgg rajulun yaluutu farasa, mu ne benn waay buy suqi fasam mooy njëkk a dégg woluk bëft bi. Hakada am ñoo xam ne ñu ngi ci caaxaan, ñii ñu ngi ci fo, ñii ñu ngi ci, ñii ñu ngi ci, ñii ñu ngi ba mu ne riw, mu ne loolu noonu rek. Waaye nag laha amaraat, am na yoo xam ne da koy day wone ab jegeem, mais jegeeg borom bi nag firiwul suñu jege. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu, kañ la ko wax ba léegi? Mu ne nit ñi toog fi rek yaakaar ne bés penc dafa sori, mais mu ne man nag gis naa ne dafa jege. Hakaza, dafa jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis, Jibril laaj na yonent muy tontu, muy laaj muy tontu, ba mu yàgg mu laaj ko bés penc, mata assaa mal mas'ulu anha bi alama min asail. Aa ki ñu laaj nag gënu koo xam ka ko laaj. Kon laaj boobu mooy lan? Mooy xawma. Mu ne axbir ni an amaaratiha. Mu ne kon nag man dama bëgg nga waxal ma lu may gis, ma xam ne kon war nañ waajal bés penc, ma xam ne kon mu ngi ñëw. Mu ne ko aa an tara xufaatan uraatan raa'i al agnaam yatataawaluuna fil bunyaan, wa an tara yani umma wala rabbataha, wa an talida al amatu rabbataha. Mu ne bés boo gisee ña nga xam ne tànku neen la ñu yore woon, yaramu neen la ñu yore woon, ñu topp seeni gàtt, ñuy tabax étage. Kooku benn la ci alaama, maanaam luy wone bés penc mooy ay étage yu bari. Te en général ña ko doon tabax xamee wuñ leen xam am-am. Moo tax mu ne xufaatan ura. Xufaa mooy ku solul dàll, ura mooy ku solul yére, ria asha, ñu topp seeni gàtt. Nga gis nag léegi ku ci ne ne maa la gën a kowe étage. Mu ne waajal, xamal bés penc mu ngi ñëw. Mu ne boo demee benn gis jigéen di jur sangam, mu ne xamal ne bés penc ñëw na. Ñu wuute nag lan mooy jigéen buy jur sangam.
Mu ne jamono dina ñëw xale yi dootuñu nangoo liggéey. Am ñu ko firee noonu, seen yaay mooy takkaayu di liggéey. Mbokk jullit yi, ku monte we, monte xef, boo xaaree mu fóotal la mbaa mu toggal la, boo moytul da nga fànde de. Monte we, jël ko monte ko mu ne nii, mel ni lan? Mel ni nasr. Nasr benn picc boo xam ne dafa garaaw, day nekk ci àll bi di këf sax doomu béy yeeg yeneen. Xaw ma nu ko olof yi di tuddee. Ah, ñun liwre lañ koy wax, liwre. Nii la kii yi toll. Xoolal léegi xale yu jigéen, kooku dina fóot, kooku dina paase, monte xef. Seytaane sax du ko ñeme ku monte ay xefam. Kooku du dippi cin di ko xool de, jamais. Kon boo seetee suñ jamono day mel ni ñëw na. Ñeneen ñi ne déedéet, jihaad day dellu siwaat, jaam yi bare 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 bari ba dinañu jàpp ni def ko jaam, doomam jënd ko te du ko xam. Ñu ne loolu mooy maanaa bi. Mahma nu mu mun a mel, benn melo bi moom ñun gis nañ ko. Xale yu jigéen yu nangootul liggéey, du ñu fóot, du ñu bale, du ñu togg, du ñu def dara, dañuy dox ne dañuy jàng, te ay nilaar lañu, xamuñu tus. Lan lañu gën a jege? Mailaatun mumilaatun kaasiyaatun aariyaat. Loolu la ñu gën a niro, dox di jeng rek di dox, maa fi sey gàddu saak rek di dox. As léeg-léeg ràbb bopp ba mu ni jagañi gëlëm, léeg-léeg mu def yaramu neen, ah, monte ay ongle, monte ay xef, couleur karkanam doo xam nu mu mel, sol loo xam ne musiba la, dàll yoo xam ne kenn xamul nu mel ni càkkaaba. Xam ngeen càkkaaba? Ah, voilà. Lool la mag ya doon tere jigéen. Mu ne xoolal kii di dox mel ni ku ñu jatang. Xam ngeen jatang? Jatang xam ngeen ko? Fas lañ koy def wala mbaam, pour ñaari tànk yi di ànd. Bu ñu yeewee tànk kanam ak tànk gannaaw, côté bii ak côté bii, xam nga dootul mun a gaaw. Il faut mu yëkkatee doo ñaari tànk yi teg, yëkkati doo yeneen yi teg. Xoolal xale yu jigéen léegi bu ñuy dox comme ku ñu jatang, parce que il faut ñu tënk li ñu ñaw, tënk oom yi fi ñuy dajee ba mu mun a def nii wone gannaawam. Hakada moo tax buy dox day mel ni ku ñu jatang. Bu nee day waaxu, xoolal tànk yi pour ni nit doon dawee, déedéet, nii la ñu. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel de, nañu bàyyi xel. Góor yi, xale yu góor yi gën leen a yées. Tubéy bu ñu ñaw boo xam ne munul dugg, munul yéeg. Ah, ñépp doon ay kanaara kanaara, parce que tubéy bi day daanu fii ci kanam, dafa tuuti. Léegi buy dox nii lay def pour mooy téye affaire yi nii rek nii. Kooku yaakaar ngeen ko xaar kooku mu noppal la, wallaay kon am nga problème. Ko xaar loolu am nga problème. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, waxaat na yeneen juróom-ñeent, xëj na temps bi, wax na yeneen juróom-ñeent yoo xam ne moom itam min alaamaati assaa. Yooyu yëpp lana tax ngir yow jullit bi du la bett. Yow day bettaate, mais yow bu mu la bett. Étage yu bari yi tey boo ko gisee, ah, xale yu jigéen yi nga xam ne nangootuñu liggéey, xale yu góor yi nga xam ne munatoo xàmmee sax ndax góor lañu, mais yow war ngaa xam ne bés penc waratu laa bett, parce que loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñoon. Kon bu mu la bettati, ah, bu mu la bettati de. Kon loolu nit na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu dinañ ko déggee ci aaya yi, dinañ déggee ci aaya itam Yàlla boroom xel yi lay waxe. Ñooñu la Yàlla di laayee biir, ñooñu la Yàlla di orienté.
Mais ki nga xam ne amul xel, subhanallah, kooku moom pare na. Moo tax mu tënkee ko afala taaqiluun. Moo tax lépp luy lëndëmal xel rek Yàlla xaraamal na ko. Nañ ci tudd ñett, ñett ci liy lëndëmal xel. Naam, te Yàlla xaraamal ko. Ah, màndi, lépp luy màndal day yàq lan? Xel. Gis nga, xaraamal nañ ko. Ak lan? A sexer, njabar, day lëndëmal xel, Yàlla xaraamal na ko. Aljahlu mooy lan? Réer. Yàlla tere na la, mu ne bul bokk ci ñi réer, daf la ko tere. Digal na la, mu ne demal jàngi, parce que sinon sa xel bi du fi ne de, sentiment rek moo fi ne, ak lii moo doon démb, loolu dong moo fi ne. Boo seetee yéeféer yi hakaza de, sentiment rek ak démb, lii xamuñu ko woon. Yow dañ ñu digal loo xam ne suñu baay yi digaluñ ñu ko woon, parce que xamul, moom démb rek la xam, sentiment. Moom diine programmé wu ko, moom sentiment la programmé. Hakaza. Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Aaya yi joxoñ nañu loolu. Borom bi subhaanahu wa taala dal di leeralaat ci xarfu taxqiq, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladi. Borom bi subhaanahu wa taala dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man dey xam naa de, Yàllaay wax de. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko waaw, mu ne ko xam naa, xam naa ne dangay am tiis, yaxzunuka alhazan, dangay am lu la naqari, dangay am lu la métti ci sa xol. Te lan moo la ko yóbbee? Alladi yaquluun, la ñuy wax. Lan la ñu wax? Dof nga. Kuñ ko wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu da koy métti. Fenkat da koy métti, njabarkat, woykat da koy métti, benn nopp la. Yii yëpp wax nañ ko, loolu da koy métti. Ak li ñuy bañal Yàlla, di wuutal Yàlla doom, yooyu da koy métti. Yàlla ne yonent bi, xam naa ne loolu da lay métti de, li ñuy wax, waaye nag xamal ne fa innahum la yukadibunaka walakinna alzalimina bi ayati llahi yajhaduun. Mu ne na nga xam ne ñoom ñi li ñu def du yow la ñu weddi de, weddiwuñu la, waaye atteg Yàlla bi la ñu bañ. Te wóor na, parce que ñoom d'accord nañ ne ku baax la, ku jub la, mais ba mu leen woowee ci Yàlla rek ñu bañ. Léeg-léeg nit wax la bañ la, du sa jëmm bañu la, mais lan la bañ? Li nga gëm yore ko, loolu la bañ. Bés boo ko bàyyi woon rek mu xaritoog yow. Bés boo ko bàyyi woon mu xaritoog yow. Kon loolu nañu bàyyi xel. Loolu ñan ñoo ko appliqué? Les politiciens ñoo appliqué loolu. Saaga nit, bañ ko, xeex ko, bu rallier rek. Oh. Kon est-ce que jëmm ja la ñu bañoon? Non, non, non. Position ba. Hakada. Boo ko nattee foofu rek jeex na. Ñaata ñoo bañoon nit, rallier dem ci moom, ndax programme am daa changé, ndax doxalinam daa changé? Kon lu tax démb daa bon, tey daa baax? Limaasa? Doxalin boobu mooy ban? Ah, mu ngi mel ni ab yéeféer boo xam ne tuubagul, mais bu tuubee rek baax na, bu tubbee bon na. Hakaza. Kon nit ñi nañu dal di bàyyi xel. Boo toogee di xool nit ñi, subhanallah, da ngay dal di tiit. Da ngay gis ne la jàpp gaaya ba ñu alku, jàpp na leen de, jàpp na leen de. Torox nañu. Lu leen toroxal? Bi ma farratna fiha, càggante gi ñu nekk woon fii ci àdduna, càggante rek, caaxaan rek, laibun wa lahwun. Képp ku taxawu ne dama bëgg a jox ma réew, La muy xumbalee pour nga jox ko réew mooy laibun wa lahwun. Kooku boo ko joxee, limaza la yalab wa yarqus? Ah, koo xam ne moom bam laay laaj dafa tëgg, def caaxaan, def leneen, nga jox ko ko ba mu nekk président de la république, nga ne du caaxaan, te bam lay campagne dafa caaxaan. Mbokk yi, nañu yeewu. Gis nga, caaxaan du yore réew, caaxaan du samp kër. Déedéet, réew du caaxaan, kër du caaxaan. Képp ku samp kër mu jub jaar yoon, boo ko joxee réew mu jaar yoon. Boo koy jox réew rek mu jaar yoon, parce que moom mooy kii bu ndaw bi rek ñu yaatal ko. Boo gisee ma ne samp kër nag, waxuma rek nga am jabar ak i doom am fooy tëdd. Du loolu. Loolu mun nañ ko tuddee kër, mais xaqiqatan ndax kër googu la Yàlla tudde woon kër? Fuy la problème bi ne na tudd kër bi maana loolu bu amee rek da nga mun a dëkk fii ci àdduna, waaye bu dul loolu day am jafe-jafe de. Kon yonent bi, borom bi subhanahu wa taala dalalal na xelam ne ko du yow la ñu weddi, waaye Yàlla la ñu weddi, parce que ba nga waxagul Yàlla kenn weddiwu la, ba nga ne Yàlla rek commencé na. Gis nga hakaza, ba nga wooteegul, yow doo def daawa, doo waxtaan ak kenn, doo def dara, xaritu ñépp nga, xaritu ñépp. Mais boo jógee nag walbatiku nag ne léegi damay daawa, liñ lay jëkk a wax ñu ne yow mi nag soppeeku nga. Nga commencé gis ñu lay daw, ñu lay xas, ñu lay diiŋat, ñu lay fexeel, te ba nga bonee mel ni ñoom dara amul. Kon loolu nit ki daa war a jëfandikoo xelam, xam lu tax ne boo jëmee ci Yàlla, ku bokkul ak yow yoon mënul déggoo ak yow. Ki nga bokkal yoon dong nga mun a déggool. Yàlla nañu Yàlla baaxee yiw. Mu ne kon atteb Yàlla yi yajhaduun la ñuy weddi, atteb Yàlla yooyu la ñu bañ, waaye du yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy sikkal. Naam.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجعمهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Hasbuk. Borom bi ne walaqad, waaw bi waawul istinaaf, laam bi laamul qasam, qad harfu taxqiq bu ànd ak fi'lu maadi rek, loolu am na. Day dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a wéet, bañ a jàpp ne Yàllaa ko mere, wala taxawaay bañ ko santoon de koo mateewul, wala dafa sàggan. Yàlla ne ko dara amu ci. Weddi biñ la weddi du sa sikk yow, waaye ñoom seen sikk la, parce que Yàlla la ñu weddi. Ñaareel ba, na nga xam ne kudibat rusulun min qablik, mu ne yonent ya la jiitu woon dañ leen weddi woon, dañ leen fenloo woon, dañ leen a xeexoon. Kon yow buñ la ko defee kay, xamal ne mbir mi noonu lay demee. Kon ñoom dañ leen a weddi woon, waaye ñoom nag bañ leen weddee fa sabaru. Kon nag lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Isbir. Ñoom dañ leen a weddi woon, fa sabaru, ñu dal di muñ. Xam ngeen ngëneelu muñ nu mu mel. Lan mooy muñ? Maa maana sabr? Habsu nafs alal makaarih, mooy muñ, tënk sa bakkan fu ko neexut. Ñi toog fi yépp, illa man rahim, Dañu tënk seen bakkan yi. Ñi mënul tënk seen bakkan yi doo leen fi gis. Ñeneen boo demoon tey am na ñoo xam ne ñu nga fale géej di daw, ñii ñu ngi toog, ñii di def subhanallah. Am na ñoo xam ne ñu ngi fee ca grand place ba hakada di xacc di ñoddi. Am na koo xam ne moom mu ngi toog di nelew. Am na moo koo xam ne moom mu ngi ci mooy Yàlla laa samahallah. Kon yow nga noot sa bakkan, nga ne ca néegu Yàlla balaa jëm, téeréeb Yàlla balaay déglu, laa shakka bàyyi nga lu bare bare bare. Kon loolu mooy sabre, mooy sabre, mooy muñ, muñ. Ala ma kudibu, mu ne yonent ñoom dañu muñoon ca lañ leen weddi woon, wa uuzu, ñu lor leen, weddi leen, lor leen, am ñu ñu faat, am ñu ñu dóor, am ñu ñu beddi, am ñu ñu sànni ci safara. Loo xelaat rek am na yonent yoo xam ne def nañ leen loolu. Am ñu ñu embargo lu mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñu sànni ci safara lu mel ni Ibrahim alayhi salaam, ñu ñu rey lu mel ni Yahya hakaza. Kon xoolal, weddi nañu leen waaye itam lor nañu leen. Muusa lu nekk wax nañ ko, parce que dañoo aada ñoom bu ñu demee summeeku di sangu, moom mu bañ, ñu ne dafa xuuxaan moo tax. Hakaza wax ju bon ju ne, mais fa sabara. Kon yow itam dangaa war a muñ. La ñuy wax nit wax la rek nga dagg ko, xeex ko, bàyyi ko. Laa, ayna sabr wa ayna alxilmu, ana muñ ak teey ak dal, ayna rahma, ana yërmande. Boo ko bàyyee mu alku, waaye topp ci rek di ko nax ba mu gis li nga gis, xalaas, Yàlla xam kañ la. Waxal rek, bu gisee li nga gis rek jeex na. Léeg-léeg mu walbate ko gën laa dëgër. Hakaza. Kon ñoom dañu muñ ci lor biñ leen lor, hatta ataahum nasruna, ba suñu ndimbal ñëw ci ñoom. Te nettali leen ci ñu baree baree bari, Nuux, Huud, Saaleh, Shuayb, Luut, ñii ñëpp nettali nañ coono bi ñu daj, waaye ñu lor leen, mettital leen, ñu muñ sax ca loola. Exemple bi gën a leer, Nuux, Luut, weddi be seeni njoboot weddi leen. Nuuhu soxnaam, doomam weddi ko, te moom moo taxaw. Kon yow nga nekk fii am doom ju dëng walla soxna su dëng, yaa axi, loolu du sikk. Ku la gën soxnaam dëng na, ku la gën doomam dëng na. Kon loolu du sikk yaa axi, loolu du sikk de. Góorgóorlul rek, xëj na dañoo bëgg sa tiyaabo dal di bari rek, nga gën a taxawaat, gën a farluwaat, gën a muñ, gën a gën a gën a. Waaye bul jàpp ne mukk yow dangaa wàccam wala dangaa def nangam lu dul fekk ndëngte ba yaay responsable. Mais boo ko nekkul falaa amul. Luutu kazalik, soxna sa dëng, doom ya jub. Allahu akbar. Kon nit na bàyyi xel ci anam yu mel noonu, yooyu ñu bàyyi ci xel. Léppay am nag, dangay gis doom ñëw dëng, baay ja fekk ku baax la, ku jub la. Danga gis axe bi, baay bon lool, doom ji ñëw jub dal di baax. Loolu mooy coobare borom bi subhanahu wa taala. Ibrahim baayam lan la woon? Yéeféer, féttéerlu, bañ, lànk. Ibrahim lan la? Abul anbiya, Abul anbiya. Yaa abati, lu ne def na ko. Ay sama papa, man xam naa loo xamul, déglu ma. Mu ne gis nga nag, boo ma bàyyul dama lay rey. Wahjurni maliyan, bàyyi ma. Ah, bàyyi ma. Mu ne kon nag salaamun aleyk, na jàmm dox suñ diggante. Xalaas, dem naa. Foo jëm? Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Xalaas.
Loolu diggante baay ak doom la. Baay ju yàqu, doom baax. Nuu ak doom ja, lan moo fa ne? Baay bu baax, doom bu yàqu. Yaa bunay irkab maana wala takun maa, laa ilaha illa. Ay sama doom, ñëwal war ci gaal gi, bul ànd ak ñi. Waaye gannaaw kontewul baayam, moom jàpp na li ñuy wax ne dara amul. Mu ne waay baay, demal waay, sa aawi ilal jabal yaasimuni min al maa. Demal ci ko montagne bale laa yéeg, ndox ma du fa yéeg. Mu ne ko laa aasimal yow. Mu ne tey amul lenn lu mun a musalaate lu dul borom bi. Fa haala baynahuma mawjun fa kaana min al muxraqin. Rek benn duus ñëw rek ajji doom ja fes. Li exemple yëpp borom bi subhanahu wa taala woon nañu. Kon mbokk yi, nañu xelu, nañu muñ rek ba atteb Yàlla ñëw. Te Yàlla dig nañu ko. Lan la ñu wax ci yéeféer yi? Lan la wax? Sa yunfiquuna amwaalahum summa takunu alayhim xasra summa yuxlabuun. Mu ne gis nga yéeféer yi ngay gis, mu ne seen alal yépp dinañ ko financé ba mu jeex takk, ñu rëccu, ñu échec. Mais loolu diggu Yàlla, Yàlla moo ñu ko wax. Bu doon seen sago tey dinañ toog fii di tafsir. En tout cas bu doon sago Faidherbe bu moom du am, xaw ma keneen, mais bu doon sago Faidherbe bu tey ku ko yeewoon ñëw indi taxawal ko Abu Ubayda, dina yëg ne torox na, alku na, parce que plan yépp échec na. Ñaata daara la def, ñaata sëriñ daara la ñu rey, ñaata kàgguy xam-xam la ñu taal. Mais na ñëwaat tey gis ñu ngi ci leeru internet léegi. Bu ñëwoon day téye bopp bi ne yaa hasrata, di kon day toog ne torox naa, wax ko ñetti yoon hakada. Kon Yàlla ak ndimbalam mu ngi fi de, bu ñu góorgóorlu rek dajeeg moom. Yàlla mu ne wala mubaddila li kalimatillah, kenn mënul changer waxu Yàlla. Quran bi ñaata ñoo jéem, mais mënuñu, kenn mënul changer waxu Yàlla. Naam, kenn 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 mënul changer waxu Yàlla. Moom li mu wax loolu rek ay am, noonu rek lay mel. Kon mooy alquranul karim. Ba alquran di wàcc ci ñi ñu doon tuddee kaw kaw, ñi ñu doon tuddee yorewuñu xam-xam, ñi nga xam ne lañu xam mooy sàmm ak jënd ak jaay, xalaas. Quran wàcc ba tey ñu koy firi fi technologie toll, mënuñu changer, mënuñu weddi benn virgule ci xaqaayiq yi alquran waxoon. Te ba léegi mu ngi méngoo ak jamono. Ñuy dem ñoo xam ne ba ñuy tukki dañuy dox, wala ñu war mbaam, wala ñu war gëlëm, te yow da ngay war avion. Te ba léegi changé wul. Données yi mu joxoon ba léegi ñoo fi ne, wax ja mu waxoon, atte yi mu atte woon ba léegi mën nañoo gérer. Ñaata programme moo fi yàqu? Ñaata programme la ñu changé ñun ci suñu njàng? Ñaata programme? Parce que da ngay dem ba gis ne lii nekkatul programme, parce que da nga doon xamal nit ñi, mais lii ngay wax ñoom dépassé nañ ko. Li ngay wax yow ñoom romb nañu ko. Kon il faut nga changer programme, waxal leen lii ñëw, li ngay def am cafka. Mais bu dul loolu dara lan lay doon? Bu dul loolu du doon dara dara. Kon aduna daa soppeeku de. Aduna maa ko xool ci man, dama doon sàmm, oto romb ma, xam nga lu may njëkk a xelaat? Kañ lay am martaba rek mun a arrêté oto dugg. Boobu heure boobu la ma loolu la rek. Bu ma gisee koy arrêté oto, man damay jàpp ne laa haza, ah, tey maa ngi dawal Prado. La ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala, képp ku xelaat tuuti Ko xelaat tuuti man ngaa mucc, ndaxte lépp a leer, lépp moo leer. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel de, nañu bàyyi xel. Benn bés mos naa jógee Dakar fii, suñu dëkk boobu presque amul oto bu fay dem. Lii yàggul de, yàggul dara. Fi oto bi di yem ak fa dëkk ba nekk 16 kilomètres, 13 heures ma gàddu sama sac di dox ci tàngoor naaj bu metti boo xam ne garab yëpp dañu ruus. Yoon bi fi mu jaar am na benn dimb bu fa ne, ci taatu dimb bi laa teg sac bi tëdd jaaxaan, tàngoor bi ni mu méttee, subhanallah. Ba ma noppaliku tuuti dog dem. Ñu teg ci ay année, même yoon ma déparé fii ñëw ba ci dimb ga, maa ngi dawal BM. Dama taxaw sant Yàlla ci action boobu yëpp, Yàlla baaxee ma yii yëpp, sant Yàlla laa la wax. Mbokk yi, xiwal am na de, ah, xiwal am na. Bu ñu foog ne nangam, déedéet, xiwal bi am léegi, subhanallah. Man ñëw naa Ndakaaru fii, sama yaay génn àdduna samedi ba samedi bi dellu si, munuma koo yëg, munuma koo yëg. Hakaza noo koy yëgee? Doo gis kuy ñëw, munoo bind lettre, téléphone amul, nooy def? Xanaa gis kuy dem Ndakaaru rek nga yóbbante. Xoolal tey, du xiwal. Ndax yooyu changement yooyu tax na ñu ne Quran dépassé nañ ko abadan. Kon lii rek mun na laa woon ne lii mooy waxu Yàlla, mën na laa woon ne lii mooy dëgg. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Kon borom bi nee na waxam bi kenn mënu koo soppi, kenn, kenn, kenn. Kon loolu mooy dëgg gi sax. Mu ne ko nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa laqad jaaka min naba'il mursalin. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci yow, nettali nañ la xabaaru ñañu yónni woon. Moo tax ñu léegi ñu ngi toog fii di ko nettali. Nettali nañ fi Nuux, nettali nañ Huud, nettali nañ Saalih, nettali nañ Shuayb, nettali nañ Luut. Ñu ngi nii di wax Muhammad. Kon mu ne nettali lañ leen ko. Kon mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yépp dañ la ko leeralal, nga leeral ko ñi gëm. Mu ne man nag Yàlla xam naa li am, xam naa ne wa in kaana kabura alayka iraaduhum. Yàlla ne yonent, man xam naa ne lu rëy la ci yow, dummóoyu biñ la dummóoyu bañ a gëm Yàlla, mais du sa échec. Mais Yàlla mu ne man xam naa loolu lu rëy la de, yow lu rëy a rëy nga ko def. Bu doon sa sago rek du mel noona, bu doon sa sago du mel noona. Kon bañ bi ñu bañ métti na la, waaye métti googu mu la métti nag, ndax man nga ca dara? Borom bi ne ko non, non, kooku sama coobare la, sama coobare la. Looloo tax mu nekk misaal bu leer ci kan? Xaalid ibnul Walid ci gazwatu Uhudin. Xaañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaañ ko, damm ay bëñam, deret di sotteeku. Mu ne haa, ñii de gisatuma seenu texe. Lan la? Mu ne ñu xaañ seen yonent, yematuñu ci weddi, waaye xaañ nañu seen yonent. Ñii moom nu ñuy defati ba texe? Lan la ko Yàlla tontu? Laysa laka min al amri shay. Mbir mi nag Muhammad métti na nag, waaye mbir mi texe bañ a texe loolu du ci sa loxo de. Neel gaa yi tooñ nañu, d'accord, tooñ nañu. Kan moo doon sabab boobu? Xaalid ibnul Walid. Balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àdduna, nu mu tuddee Xaalid? Hakada, gis nga, Yàlla daf ñuy woon. Ndax loolu day wone ne action am? Déedéet, ndaxte Yàlla ne na ko yow dangay jubalaate. Innaka la tahdi ila siratin mustaqim.
Da ngay jubal. Kon nag jubal ñaar la: hidayatu tawfiq wa hidayatul irshad. Hidayatu irshad yonentu yore na ko, boroom xam-xam yore nañ ko. Mooy jubal boo xam ne lii ñuy def la, di waaraate, di wax ba am ku dégg ci loolu. Mais beneen jubal bi nag mooy tawfiq, mooy bii Yàlla di def ci biir xol bi ba mu nangoo dëglu, mun a xelaat. Boobooy jiitu sa bos. Boobu bu amee rek, sa bos bu ñëwee dem. Kon kan moo jubal? Allah, Allah. Kon yooyu nañ ci dal di bàyyi xel, di ñaan Yàlla njub. Kon borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne naqari na la, tiis na, waaye nag fa in istataata an tabtagiya nafaqan fi l ardi aw sullaman fi sama, soo manee xar suuf si. Gis nga li ko Yàlla wax de, soo manee, lii ñuy def naqari na la, su fekkee ne man nga an tabtaxiya, nga wut nafaqan, benn pax, fil ardi, ci suuf nga dugg fa, wala boog sullaman, nga wut esel yéeg dem ci asamaan, loo ci man rek defal. Kon loolu du solution. Lan mooy solution bi? As-sabr. Moo tax ne weddi woon nañ leen, dañu muñ. Kon nag yow itam benn solution nga am de, mooy muñ. Jël esel jëm ci asamaan musalu la, dugg ci biir pax musalu la. Mu ne loo ci man rek defal, fa taatiyahum bi aaya, nga indi leen kéemtaan. Fekkee da nga leen a bëgg a convaincre, duggal ci biir suuf si génne leen aaya, wala yéegal ci asamaan génne leen aaya. Kon yow lan moo la war? Albalaag, wax ñu dégg rek. Boroom xam-xam yi looloo ko war. Waaye li ci biir xol bi, kooku Yàlla. Kàddu gi la ko fay dugal mu gëm, loolu Yàlla. Wax ju dëgër ji ñu jëmale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñun la jëm. Wax ji ci ñun la jëm, ñun lay wax. Mu ne gis nga nit ñi doo seen responsable, parce que yonent bi loolu lañ ko waxoon de, doo responsable nit ñi de, lasta alayhim bi musaytir, doo seen responsable. Ku ne la mu def mooy responsable boppam, lu dul sa responsabilité bokku ci. Sa responsabilité bu ci bokkee nag, naam. Léeg-léeg nag mu jëf-jëf joo xam ne moom mooy responsable, mais yow dañ ciy amaale bàkkaar ci man raa minkum munkaran. La muy def lu ñaaw la, munoo koo tere, d'accord, munoo caa wax, d'accord, mais na la naqari boobu aqall shay. Bu la naqaree sa comportement ak moom du ratax, na la naqari ba Yàlla xam ne naqari na la. Waaye yow la muy def dérangé wu la, ah, dañ ciy am part responsabilité, parce que daf la waroon a naqari, naqariwu la, loolu la la Yàlla di xisaabe, mais du jëf ji mu jëf de, déedéet, ku nekk ak jëfam. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu la wax, mu ne ko walaw shaa Allah la jamaahum alal huda. Yàlla bu neexoon Yàlla ñépp jub, loolu la Yàlla wax. Ndax Yàlla looloo ko neex? Déedéet. Yàlla lan moo ko neex? Mooy ñiy jub ñooy gën a tuuti, ñoo gën a tuuti. Adduna bi ñaata milliard ñi ci gëm nu ñu toll? Ñooñu gëm diine ji pare, ñi ci xam ñaata lañu? Ñooñu xam ba pare, ñi ci jub ñaata lañu? Boo demee fin ba lu tuuti lay doon. Moo tax daa iman Yàlla loolu la, qalilun maa hum. Jullit yi bari nañu, mais ci li mu yéeféer yi est-ce que bari nañu? Mais bari wuñu ci li mu yéeféer yi. Jullit yooyu seen bopp boo yemee ci ñoom bari nañu, mais ndax ñi xam seen diine bari nañu? Bari wuñu. Ñooñu xam seen diine ña ca tënku ndax bari nañu? Bari wuñu. Hakaza. Walaw shaa Allah, Yàlla bu ko neexoon ñépp nekk ci njub, kon ki nekk ci ndëngte yërëm ko, mais bu ko yokk fitna, bu ko yokk musiba, yërëm ko, yërëm ko, mais gis ko rek xeeb ko. Loolu yépp yar la bu Yàlla yaroon saxaaba yi. Saxaaba yi am na ñoo xam ne ñi ñu àndaloon commencé nañ di def nangam, ñu ne Yàlla, kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Déet, du noonu. Noonu ngeen meloon, Yàllaa leen baaxee génnee leen. Kon yow bu dee yéeféer bi ngay wax, yow Yàlla boolewu la ci, mais santal Yàlla. Bu dee ndëngte la, Yàlla boolewu la ci, santal Yàlla, waaye yërëm ko nag, di ko waar, di ko def. Kon loolu la borom bi wax, mu ne nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay wax de, fala takunanna min aljahilin. Mu ne ngellawaay bul bokk ca ña nga xam ne seeni jëf day niroog jëfu ku xamul, seeni jëf day niroog jëfu ku xamul. Parce que daa am lu ñu tuddee aljahlu, réer lañ koy tuddee. Réer firiwul ne munoo bind. Nit mun naa bind ba pare réer, mun na nekk, mun naa bind ba pare réer. Amma dool mooy ki xam ba pare bañ, kooku daa féttéerlu. Yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala dajale na ko ci Fatiha. Naam, gayril maghdubi alayhim wala dallin. Koo xam ne daa xam ba pare lànk, ak koo xam ne moom daa xamul, kooku buñ ko xamalee rek yiw a ngi ci moom, yiw a ngi ci moom. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu ko, rawatina fi mu daanelee joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngelawaay sa jëf bu mu niroog ku xamut, sa wax bu mu niroog ku xamut, bu mu niroog. Boo waxee rek nañu xam ne li nga wax noonu la parce que dangaa xam. Boo jëfee rek nañu xam ne noonu la parce que dangaa man, parce que dangaa man. Nit bu mu jëf lu mu manul, bu mu wax lu mu xamul. Naam, loolu olof yi dañ koy misaal ci wax. Lan lañu wax? Ah, wala mooy wax loo xam, jëf loo man, boo tëddee looy def? Nelew. Waaye safaan ba boo amee dina indi am ku nuyoo nga ne wax leen ko ne nekkuma fi, parce que dangaa wax loo manut. Hakaza dangaa wax loo manut, dangaa dige loo amut, dangaa bëgg a wor. Naam, wax leen ko ne nekkuma fi. Ayta kon yal nañu Yàlla sàmm aar ñu. Kon aaya yi am na lu ñuy saxal, mooy sax na ne Yàlla tànn na ay nit yónni leen, donte yéeféer yi ñoom dañ ko doon ban. Mooy subuutu bashariyatu rasul. Loolu day wone ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam nit la, ndax Yàlla waxe na ko ci anamuk nit, won ko ne nag li nit ñi di yëg loolu ngay yëg, mais dangaa wuutee ak ñoom nag parce que yow Yàlla lay sàmm, moo lay waxal, foofu nga wuutee ak ñoom. Mais nit la ci lan? Xaañ nañu ko, dóor ko bopp bi xaañ, deret génn, ñu damm ay bëñam. Mais kooku dañu ko day wane ne nit la, day wane nit la di aqal sey. Bu doon jinne sax mënuñ koo xaañ, bu doon malaaka yi mënuñu koo xaañ. Kon li mu doon nit moo tax ñu xaañ ko. Kon nit la. Boo ko buggee génnee ci nit rek xas nga ko. Nit boo koy bugg a génnee ci nite rek xas nga ko, parce que lu muy doonati bu nekkul nit. Kon yonent yi nit lañu, loolu daa am xikma. Dañuy lekk, dañuy naan, am ay soxna, am ay doom, am bëgg-bëgg, am bañ-bañ. Ñu yónni leen nag ci yow nga mun a roy ci ñoom. Yow bu ñu yónnee ci yow malaaka boo xam ne du lekk, du naan, du nelew, du sëy, ñu ne nanga ko roy, noo koy roye? Yaa ximante ne. Kon nit ni yow muy jëf la ngay jëf, am lu mu xam, am lu mu réere, te moom xam-xam bi mu lay jox, ki xam lépp moo ko koy jox, mooy tabaraka wa taala. Kon loolu sax na. Ñaareel bi, tasliya, Ñu ngi woyofalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du yow la ñuy weddi. Gis nga bu commencé di woyof, mais ñi la jiitu woon dañ leen a weddi woon, mu gën a woyofaat, muñal. Gis nga loolu yépp tax mu dal di jaar ci yoon wi. Ki nga xam ne moo ñëw gannaawam nag, mais leçon yooyu lay dal di topp. Léeg-léeg nit benn kàddu rek tas këram, te fekk mënoon na ko bañ a wax, fekk bu xamoon du ko wax. Benn jëf rek, te fekk bu xamoon du ko jëf, fekk loolu rek indil ko problème. Léegi da nga fii sëy bu am problème, benn kàddu moo ko indi, benn rek, benn boobu dong muy rëy di yaatu di ba mu ëpp loxo, problème dal di am. Toujours rek yu mel noonu lu mooy dal di am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom dañ koo jàngal, moytuloo ko yooyu yépp. Yooyu yépp nag dal di dajewaat tudd sunna. Sunna problème du ñàkk. Dugg nga sa kër rek, sa soxna attaqué la, noppi, mu wax ba sonn, neel topp rek. Bu yàggee ne yow moomu lay wax, neel cell rek. Dugg génn dara, cell rek. Problème dina am? Dara du am. Day coow ba sonn rek, problème du am. Nga génn ñëwaat rek, tàllal ko dara mu jël, jeex na, jeex na. Mais ñu bari nag dañu jàpp ne non non, moom bu noppiwul du ma noppi. Lees yaaxi lan, yow munoo dund sans moom, moom munul dund sans yow. Boo ko bàyyee seeti keneen. Waaye yaaxi, doo xelaat Nuuhu nu mu defoon muñ, doo xelaat Lootu nu mu defoon muñ. Yaaxi muñal, muñal, xalaas. Xoolal yonent bi lan la ñu réglé problème yi: muñ, fasbir, muñal. Yonent yi lu ñu leen def, kuzibu wa uuzu fa sabaru hatta jaa nasrullah. Ñu muñ ba xiwalu Yàlla bi ñëw. Olof yi firi ko prix boo xam ne prix bu yaatu la lool. Lan la ñu wax? Lan mooy muñ? Mooy bég, mooy bég. Mu ne boo muñee rek da ngay bég. Kon Yàlla nañu Yàlla bégal. Ñetteel bi, leeral na doxalinu Yàlla ci xeet yépp, yani sunnatullahi fil umam. Day yónni yonent rek, am ñu nangu, am ñu bañ, ñuy jëf-jëf ba féeteerlu, mu alak leen, effacé leen, mu bàyyi fi ñi baax. Ñu baax ñooñu di meññ, di meññ, di meññ ba yaatuwaat, delluwaat ci mbon, mu effacé waat leen, indiwaat ñeneen di meññ ni meññ ba ñu yoot ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne léegi nag saaye léegi bés penc rek hakada. Kon loolu mooy doxalinu Yàlla, du lu bees. Noonu la ba Yàlla sàkkee àdduna bi ba léegi, mbaax ak mbon rek a fi ne. Ñu baax ñi di jéem a baax rek di xacc ñu bon ñi, ñu bon ñi di bon rek di xacc ñu baax ñi. Sira bii rek moo fi ne ba bés penc. Kon góorgóorlu la la cay dimbale nag mooy muñ. Boo muñee rek man ngaa muuñ, ndaxte da ngay mucc. Ñeenteel bi, Yàlla day wuutal nañu solution jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Irshaadu rabb taala rasulahu ila xayri almaqamat wa akmali alxaalat bi ibaadihi an saaxati aljahilin. Allahu akbar. Solution bi mooy lan? Mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu am taxawaay yu kowe, ngir mu am jikko yu mat, ngir mbir mu nekk mu amal ko solution. Mooy sori ñàkkaa xam, sori réer. Ndaxte réer problème bu ne moom mooy njëlbeen ba réer. Gis nga, kon nit ki na góorgóorlu dàqal boppam réer. Looy def rek na nga ko xam, lu mu mun a doon nag fexe rek xam ko. Kon julli bi ngay julli da nga ko war a xam, mais boo ko xamul mooy problème yi ngay gis, problème yi du jeex, sàppe bi du jub, nit ñi di xiiroo di ŋaayoo, ku nekk di wone ne moom du may keneen ka dara. Lan moo indi loolu? Aljahal.
Mais ku nekk bu jàngoon fiq ba mu leer nàññ, li waa ji waxoon rek, kenn koo xam ne daa gëmul Yàlla, mu ne ko xaram mooy Makka, nit ñi ni ñu baree, moom sax 1 million la ko wax, te léeg-léeg 4 millions daje fa. Mu ne waaw, 1 million doomu aadama tey buñ la noon na nga fexe ñoom ñépp ñu tolloo def ay sàppe, taxaw sësoo noppi. Mu ne yii loolu laaj na mboolo, laaj na temps. Mu ne ko laaj na mboolo, laaj na temps. Mu ne ko xoolal, imaam bi ne saw ci seconde, ñi doon wër ak ñi doon di lépp ne teg ne kër taxaw, kenn na jaaral fi, kenn waxul lii, kenn baat rek saw faqat, ñépp ne teg dal di kàbbar, kenn dootul wax, kenn dootul geesu, kenn dootul def dara, ñu ngi déglu kenn, lu mu def ñu def ko. Loolu mënoo ko am fenn, nose boobu amul foo ko mën a am, amul. Islam, islam rek ay islam. Ren ba ñu demee Grand Théâtre, policiers yu bari lañ fa indi woon pour maintenir ordre bi nangam ak nangam. Ñu toog fee ci seen pick-up, ñu dégg ñuy wax ne ñun de waaru nañu, ñun liggéeyuñu di, ñun dañu waaru, ñun liggéeyuñu. Li ñu gën a waar nag, mbooloo mi ni mu toll, déggoo kenn ne noppi leen, déggoo kenn ne dégloo leen, bàyyiwuñ fi Kleenex, Kleenex bàyyiwuñ ko fi. Directeur Grand Théâtre mu ne da ngeen yokk sama budget, ndaxte la ñuy fay dinañu dagg un tiers bi fay ko ay nit ngir ñu balewaat fii, raxasaat ko, defar ko. Mu ne Kleenex amu fi, kon un tiers boobu day dellu sama kees. Directeur be ko. Mbokk yi, gis nga islam, yaa axi, islam mooy islam. Keneen kuy gis beneen nose mu yéem ko, wallaay li arab yi wax rek, man jahila an shay'in aada, ku réeree dara rek da koy noonoo. Dañoo xamul islam rek, dañoo ñamul imaan rek. Mais ni kon subhanallah, ni kon mbir mi du demee nii. Kon auzu billahi min aljahilin. Naam, waxtu bi kii na wala mun ah et demi, ah six aaya dong la ñu amagum de, ba kon dinañ jeexal. Waaw, ñu noppalu rek incha allah. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu defal tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, defal ñu jàmm. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.